Asalaamaaleykum, man la Kardiata di leen invité waat ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag shawarma lakk yàpp nag laa leen andil. Pombiteer yi lay tranché ni. Boo amul tranché kaay bi, mun nga utiliser paaka. Pombiteer bi nag dafa am benn marinade bu may defar, moom laa koy defaree, waaye awma temps pour dugal ko ci vidéo bi tey, wante dinaa ko dugal ci sama vidéo yi di ñëw, incha Allah. Comme ça ngeen mën defar marinade bi. Bu gaaw la, farine lañ koy defaree ak ay épices. Comme damay bañ vidéo yi gudd trop moo tax. Léegi bi ma paree, dama xooj sama pombiteer ak xorom, moom laay ñëw saaf ni. Marinade baa ngi ni, moom ngeen di gis ni. Tey gaawa ñor ndax tagg yiñ ko dagg dëllul, dañ koy saaf ba mu croustillant. Léegi nag dañ koy seppi, teg ko ci suñu palaat bi, comme ça dëwlin bi wàcc. Ñu mariner suñu yàpp. Épices yi may utiliser laa leen di won nii, dinaa leen ko bindal suma pare. Comme épices yi may utiliser tey yu wow la, dama ciy def tuuti dëwlin ci yàpp bi ndax mu mën a taq suñu ko mariner. Suñ koy mariner nag, dañuy mariner côté yëpp ba épice bi takk ci yàpp bi yëpp. Ñu tëj ko ak suñu plastique, bàyyi ko foofu ba ay 15 minutes yooyu wala lu ko ëpp. Yàpp bi nag moom laa njëkk mariner avant pomme de terre bi. Ii, yaakaar naa ne moom mënatuñu lakk suñu yàpp, dafa ngelaw trop ci biti. Dañu koy togg ci pool bi tey rek ba beneen yoon, ndax ngelaw li moom neexula lakk yàpp. Bu dee neige la wala taw moom, dinaa mën a lakk yàpp bi parce que daan naa ko def, wante ngelaw li mënuma ci lakk yàpp bi. Dañ ko togg ci biir rek ba beneen yoon ñu door a lakk. Rosemary bu frais bi laa ciy def nii. Comme lakkuñu ko ci biti, da koy jox goût bu neex. Léegi dañuy saaf côté yëpp ba mu doore. Dama ciy def tuuti beurre, bu ko defee mu jox ko beneen goût bu neex. Fekkee bëggoo beurre nag, mun nga ko bañ a def, nga saafee ko sa dëwlin rek, du ci yàq dara. Léegi dañuy jël kuddu di tànk dëwlin bi di ko ci sotti. Moytul nag balaa ngay lakk booy def lii. Man bëgguma sama yàpp bi ñor torop torop ci biir, may bëgg mu des tuuti, ndax boo ko defee noonu ci lay gëna nooy ci biir te dafa neex. Waaye boo bëggee mu ñor xomm, danga koy bàyyi mu gën ci yàgg tuuti. Damay xool sama yàpp degré bi fu mu toll. 125 laa ko bëggee, mooy 51. Mais boo bëggee mu gën a ñor, yow nga togg sa bos ba mu gën a ñor, ndax bu yeggee 125 rek mën nañ ko lekk. Dama koy laxas nag ci papier aluminium yàpp bi, wante pombiteer bi dama koy bàyyi noonu mu tege balaa muy tooy. Ni may defaree yenn ci sama marinatu shawarma yi laa leen bëgg woon fii tey. Yi may soxla, sama épices yi may soxlaa ngi nii. Naa fi nen, lemon ak épice ginaar bi moo nekk nii ci bool bi ak poobal bi. Am naa fi moutarde, am naa coriandre bi naan ko cilantro, am naa basilic, basil, am naa tamit oignon vert. Am naa tam laaj boo xam ne dama ci def dëwlin, dugal ko ci fuur bi, bàyyi ko foofu ba mu doore, ma génnee ko. Moo nekk nale ci sa loxo gauche wala nga ni sa càmmoñ. Am nañu vinaigre tamit, dama leen ko fàtte wax. Limon bi laa doon mesurer nii. Léegi coriandre bi lay mesurer, di gramme la, mu ngi nekk 10 gramme. Basilic baa ngi nekk 15 gramme. Ñu dagg leen dagg yu yem rek, soxlul muy sew torop. Léegi nag ñu defar suñu mayonnaise. Nen bi yëpp laay utiliser, duma ko séparer, jaune beeg bu weex bi, dama koy utiliser yëpp.
Léegi sama dëwlin laa ciy sotti. Dëwlin boo am rek mun nga ko utiliser. Fekkee munoo defaral sa bopp sa mayonnaise, mun nga jënd mayonnaise yi ñu defar ba pare. Yooyu tamit mun nga ko defaree sama sauce bi may defar tey pour shawarma bi. Léegi nen bi ak dëwlin bi rek laa defar nii ba pare. Waa machine bi nag boo ko amee moo gën a gaaw, du mat sax une minute sa mayonnaise pare. Léegi saf sama kii laa ciy sotti nii, sama épices yi ak moutarde bi ak laaj bi. Léegi dama koy dëbbaat ay 10 secondes yooyu. Léegi nag mayonnaise bi pare na. Comme lii nii dafa bari, soxlawuma ci lu bari torop, damay wàññi genn wàllu bi rek laay utiliser tey. Dama ko defar nii pour mu yolom ndax bugguma mu dang torop. Genn wàll bi dama koy denc ba beneen yoon suma soxlee mayonnaise utiliser ko. Gis ngeen ko nii, nii laa ko bëggee, mu baña dang torop. Dama leen di woon beneen bi ma defar démb, boobu moom bu dang la. Gis nga, boo koy defar, boo bëggee mu dang, dangay wàññi dëwlin bi mu bañ a bari ak vinaigre bi. Wàllu mayonnaise bi des bi ci machine bi moom lay defar pour suñu shawarma. Yaawur laa ciy def nii, dama leen ko fàtte wax. Yaawur boo xam ne amul dara, yaawur bu plein bi la. Léegi dama ciy def basilic bi ak coriandre bi ak vinaigre. Dama ci dolli vinaigre ak poobar tamit. Léegi nag ñu dëbbaat ko 10 secondes rek mu pare. Léegi nag dañ koy sotti ci butéel bi nga xam ne bu ñuy defar suñu shawarma ci lay gëna neexa sottee. Dugal ko ci frigo bi. Dañuy dagg suñu salade, coriandre, basilic bi ak oignon vert. Lii pour shawarma bi la. Am na fi arugula wala nga ni roquette. Boo ko bëggul utiliser, mun nga ko baña utiliser. Waa dama leen koy won foofu rek. Léegi nag ñu préparé pour defar suñu shawarma. Suñu pita bi ñuy utiliser pour suñu shawarma nag, dama koy tàngal tuuti ci fuur bi balaa may pare dagg yàpp bi mu tàng. Gis nga ko ni, tuuti rek laa ko tàngal, mais mën nga ko bañ a tàngal tam soo bëggul mu tàng. Dama leen di woon fii rek façon bi may utiliser. Dama ciy def basilic ak coriandre bi tamit, tomate ak kaani salade. Maa ngi am couleur yépp fii, ak salade, oignon vert ak suñu pomme de terre bi ak sauce bi ñu defar bi. Yow yaay xool nag, shawarma moom lu la neex rek nga ciy def, loo ci bëggul bu ko ci def. Te dinaa ci suy tamit poobar tuuti, da koy gëna neexal rek. Fekkee bëggoo kaani, boo bëggee kaani nag nga def ko ci tamit. Kaani moom yàqul shawarma, da koy gëna neexal rek. Gis ngeen ko nii, neex na torop ak soos bi. Essayé leen soos bi moom, même boo defareewul ni sa shawarma, essayé soos bi rek ci sa façon shawarma boo bëgg, dina la neex torop. Soos bi neex na.
Maa ngi leen di jaajëfal nag tey seen temps bi ngeen jël ci seetaan vidéo bi fii ci Kadjata's Kitchen. Ma leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen recette. Jàngeen jëf.